Salaam salaam les patriotes. Lu ñuy gën a avancer, mbir yi di gën a leer. Diomaye, le tocard du siècle, yaa ñàkk jom, yaa woyadi, yaa matadi. Di leen souhaiter une très bonne soirée. Damay ñëwaat rek ndeysaan ci sama leader bi nga xam ne dama ko ñemantal trop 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 trop, Sonko yaabo. Ousmane Sonko, sonn nga, waaye lu tax sama xel dal ci yow mooy xam nga ne li ngay def yombul. Lu tax sama xel dal ci yow mooy dangaa gëm Yàlla, wóolu ko, dénk ko sa bopp. Li tax sama xel dal ci yow mooy danga am référence bu mat référence, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te li mu dajoon yow doo ko daj. Li tax sama xel dal ci yow mooy Sénégal nga bëgg sa xol ba mu jeex. Li tax sama xel dal ci yow mooy dangaa jub, ragal Yàlla ba pare, am xol bu set, bu rafet, bu laab. Li tax sama xel dal ci yow mooy askanu Sénégal yow rek la ñuy déglu. Moo tax ko sell ki, yow doo sëngeem, doo sëngeem ndax gor nga, doo sëngeem ndax li ñu teg sa kaw dafa diis, doo sëngeem ndax yaakaar bi foor na, bari na. Doo mës a sëngeem ndax xam nga ne il te faut beaucoup de courage pour nga génn ci situation bi. Dama la ñeemanti, waaye malgré tout xam naa ne xamoon nga ne lii mën na la ci fekk, ndax dangay sóoraale lu bare bare bare. Tu es un visionnaire. Moo tax Sonko yaabo, yal na la Yàlla may xolu muñ, gën laa dëgëral, gën laa dëgëral, ndax doomu ñee de doo ne ko yàlla na nga, yàlla na nga pataa. Déedéet, danga koy ñaanal gudd fan, ndax bu guddee fan rek dina pataa, dina am yaram, macha Allah, dina doon ponkal. Moo tax dama lay ñaanal wér ak wérle ak gudd fan, ndax yàgg bawul dara, yàgg bawul dara. Bu yomboon sax nag mission bi, Seydina Ousmane, bu yomboon dangaa war a tiit. Billaahi, bu yomboon dangaa war a tiit. Bu liisoon rek mandat bi, premier mandat bi nga xam ne suñu borom moo ko def doxalee nii, bu liisoon rek war ngaa tiit ci sa bopp. Bu yomboon rek war ngaa tiit. Moo tax nañuy delloo suñu xel ci Yàlla, xam ne ku mu bëgg lay teg nattu. Lii nag nattu la, mais nattu la boo xam ne mën nañ koo dékk. Duñu daw de, déedéet, absolument pas. On ne va pas baisser les bras, on ne va pas se plier, on ne va pas se lamenter, on va affronter la situation. Patriotes yi, ñun, en chacun de nous dort un lion, en chacun de nous dort le phénix qui ne s'est jamais éteint. Donc ñun ñoo war a dooleel suñu leader, ñun ñoo ko war a jàppale. Jàppale bi nag mooy lan? Jub, jubal, jubanti, nekk ci li ñu war a nekk, massifier le travail du gouvernement, bañ a pointer le doigt ci kenn di ko traiter de traître, bañ a, à part le grand traître du siècle, kooku moom man duma ko may dara. Yéen bu ngeen ko mayee sax, man duma leen ko may. Man foog naa ne man xeex bi man maa ko jënd, man maa ko jënd, toog ne faax far fas yéene jàkkaarloog moom te raw ma ci saala yaay ndeer. Waaye nos camarades de parti, même s'ils sont égarés, ñu leer leen ni ñi mën nañ leen indiwaat, nañu wax ak ñoom ñu ñëw. Politique, addition la, de soustraction, de soustraction. Qu'on arrête d'accuser les gens à tort, sans preuve palpable. Loolu nañ ko bàyyi. Waaye Seydina Ousmane, yal na la Yàlla dooleel, yal na la Yàlla may ndam, te ndam ngay am parce que danga nekk ci yoonu dëgg. Ku nekk ci yoonu dëgg doo ragal. Gis nga ñii li ñu nar a def sax saxewaat alalu Sénégal, doo leen ci bàyyi. Man xam naa ne doo leen ci bàyyi et tu vas te battre jusqu'à ton dernier souffle, parce que nag am na loo xam ne doo ko mës a permettre, que tu sois dans le gouvernement ou pas. Am na loo xam ne dangay taxaw di ko dénoncer te peuple da ciy ànd ak yow. Te bu jaree ñu dem référendum, dañuy dem référendum. Waaw, bu jaree ñu dem référendum, dañuy dem référendum, ndaxte ñun dañu am lu ñu jaayoon askan bi ba ñëw toog fii, te ci loolu la ñuy nekk, ci la ñuy xëy di ci gont. Donc dinañ la def lu metti nag lu ne, parce que nag nattu bi jeexagul de. Yàlla dalay nattu, parce que Seydina Ousmane nag, il faut nga prouver que ne yow 2029 Sénégal boo koy yor da ngay jub, jubal, jubanti. Il faut nga prouver que ne attan nga ko. Te nag depuis le début dangaa prouver ne attan nga ko. Loolu kenn waxatu ko, ndax boo ko attanul woon tey duñu egsi fii. Tey bu Sénégal egsee fii ba ñu dem élection te deret tuurootul rek, yow la, c'est grâce à toi. Yow la Yàlla rus ci loolu tey ba lii am, ndax yaa ko xeex, yaa ko ñafe, kenn mayu la ko.
Kenn fekku la nga tëdd ñu ne la kaay ñu def la président. Déedéet, dangaa xeex, ñafe, rayante ba imposer sa bopp, imposer sa nit koo xam ne dangaa foogoon ne moo jub na comme yow. Ndekete say dàll sax a ko gën a jub, say dàll moo ko gën a jub, dàll yi ngay sol sa kër di jàpp ñoo ko gën a jub ki nga fi teg tey. Waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ndax ñi ngi noy. On a la force et on a la santé et on va se battre, on va continuer à nous battre, nous allons continuer de nous battre. Loolu kenn mënuñu koo dindil. Nattu bi jeexagul, ndax yeneen dina ñëwaat. Dinañ bunduxataal ñi nga jege, dinañ leen dàq, dinañ leen tëj, dinañ leen accuser des accusations fausses. Waaye dinañ indiwaat loo xam ne dindi woon nañ ko fi sax, tegaat ko ay institutions yoo xam ne il faut ñu dugal ci nit ñi, parce que amuñu capacité de réflexion, mënuñu ko. Billaahi, gis nga togg gi, yaay xorom si, boo ci nekkul dara du saf. Yow Seydina Ousmane, yaay xorom si. Ku xool bërki démb rek, un président de la République toog jàkkaarloog askan bi, ñu lay poser des questions économiques, tu n'avais même pas la réponse, tu n'avais pas les réponses, de manière aérienne nga répondre. Moo lay won ne yow sa bouclier moo tëb. Ku doon sa bouclier? Ki nga xam ne moo la jox Sénégal, tegal la ko sur un plateau de diamant, ne la yow gérer sa diplomatie rek, nga bàyyi ma man ma doxal. Waaye sa xol bu bon bu ñuul, sa iñaan, sa lâcheté, sa hypocrisie, sa arrogance tax nga foog na yow liñ la jox ni mu yombee ak niñ la ko joxee ni mu yombee, nga foog ne mën nga cee def lu la neex. Dama ne boo yéegee ba ca kaw cinquième étage, ñu lay peinture loo, nga jël échelle ba sànni, boo paree booy wàcc da ngay daanu, te ci suuf nga jëm. Jomaay, sa chute kenn mënu koo tere, kenn mënu laa sauver. Ki la waroon a sauver mooy ki la jox, ki la joxoñ, te kooku nga poignardé dans le dos. Waaw, moom nga poignardé dans le dos, waaye il n'est pas tombé à terre. Il panse ses plaies, il panse ses plaies pensant au peuple sénégalais, il panse ses plaies, xalaat li nga xam ne moom la waxante woon ak peuple sénégalais. Loolu moo koy jox force et courage d'être debout. Sonko yaaboo, yow kenn du la daaneel, te boo daanoo sax ba teg say um ci suuf, tu n'attendras pas qu'on te tende une main pour te relever. Déedéet, de manière très prompte tu te relèves, parce que loolu nga xam, loolu nga xam. Ah, waaye ku lay woo ci gatsa gatsa nag dafa xamul ne yow yaay borom gatsa gatsa. Ku lay woo ci gatsa gatsa, ku ne ak ku mu mënti doon. Ah, roussel bi jeex na nag, bouclier bi tëb na. Dama ne Seydina Ousmane, liñ lay ñaan rek mooy loo war a wax ko fii, amatul looy rus ak looy jomb. Déedéet, Sénégalais yi lu ñu war a yëg nañ ko yëg. Dama ne Sénégalais yi lu ñu war a yëg nañ ko yëg. Waxuñu nga victimiser wu de, parce que yow mosoo victimiser wu. Loo daan wax ñu naan waaw day def populisme, day victimiser wu. Tey lii da nga koo seenoon muy ñëw. Billaahi, xamoon nga ne kii day wor, xamoon nga ne workat la ba ngeen nekkee ca kaso ba, waaye sa kàddu jiitu woon na la, mënatoo tànn keneen, ndax yow doo wax waxeet. Déedéet, yow gor nga, garmi nga, géer nga, munoo wax waxeet moo tax. Mais xamoon nga ne kii dem na bu yàgg, moo tax nga am sa fulla, am sa fayda, rayanteeg moom ba ñu dem élection législative. Mu ne la Jomaay président, nga ne ko Jomaay président du ma dem ak moom élection, Pastef lay demal élection. Boo ko deful woon tey ren dina la jéggi la jàll. Waaye Yàlla bindul ko dul dee, waaye bind na ko dul torox. Te yow Seydina Ousmane bokk ci ñu ñuy toroxal, wallahi bokk ci ñu ñuy toroxal. Yàlla mi nga xam ne danga koo gëm, wóolu ko, moo lay sàmmal boppam, téyel la boppam ba nga yóbbu Sénégal fi nga ko bëggee ak ñun. Yàlla nañu Yàlla may fan bu gudd ak wér ba ñu fekkee fa nga yóbboo Sénégal, teg ko sur les rails. Te dafa commencé sax nag, ndax bailleurs yow la ñu wóolu, levée de fonds yow rek yaa ko fi mën a def, institution yi yaa koy doxal. Yow yaa tax sàccatuñu, surfacturé tuñu. Yow yaa tax tey jii Sénégal lépp ñu jël ko concentré ko à la primature. Waaye yàkkamti nañ na nga tëb, ndax dañoo bëgg a sàcc, dañoo namm sàcc. Ndax ki nga xam ne moo toog ca palais ba jël ay sàcc, ñu doon wax naan man damaa bëgg kër goo xam ne 2 millions 500 mille lay fay par weer ak oto bu jar 87 millions, ñooñu la ñu jël tey dugal leen biir présidence, ne leen ñëw leen sàcc, ñëw leen lekk ci alal bi ñu séddoo. Waaye xam leen ne yéen la ñuy njëkk a jugé bu gouvernement bi pare, bu ngeen paree seen mandat. Diomaye, dellool bagage yi, attanoo réew mi, attanoo réew mi, mosoo attan réew mi, ndax soo attanoo réew mi attan sa kër, te mënoo sax gérer sa kër, say dàll sax mënoo koo gérer. Yaa wayadi, yaa matadi, yaay hypocrite, yaay arrogant. Waaye sa arrogance boobu di nga ko tegaat ci suuf, billaahi di nga ko tegaat ci suuf, parce que sa arrogance boobu moo la gas gas, mooy gas kàmb ba bàmmeel ba mu xóot mu suul la ci, te foofu nga jëm. Diomaye, un président aussi, on n'a jamais eu un président aussi méprisé, aussi honni par son peuple seulement après 2 ans de magistère. Kenn mësu koo gis. Ci yow la njëkke nag, te ci yow lay mujjee, on espère bien, parce que workat du jiite Sénégal. Gis nga, wor kenn du ko bay bayal Sénégal. Ma ne yoral ay milliards, tu es l'homme le plus malheureux de la terre.
Avoir tout et être malheureux, être entouré du monde et se sentir seul. Loolu moo la dal, Diomaye, te day continuer, day avancer. Dañ ne dootuñu la mayeti dara. Gis nga ko selli kii, ay dàllam moo la gën, ay dàllam moo la gën, defal na loolu la.
2019 de, yow yaa fi toogoon nga ne Sénégal du gâteau bu ñuy partagé, waaye boobu ndekete gëmoo sax li ngay wax. Toog di wax ne pacte amul ak Ousmane Sonko nag, koo ko dégg sax xam ne ay kàcc la, ndax nit du la jox lu toll ni nguur te du ci teg ay conditions. Conditions yooyu moo doon projet bi nga doxal ko. Ousmane Sonko dafa benn pacte bu lëndëm ak yow, parce que moom du nit ku lëndëm. Yow yaay nit ku lëndëm bi, yow yaay sorcier bi, yow yaay dragon bi. Waaye lu taw feeñ dafa yàggul. Diomaye, Yàlla mi ngi lay weer benn par benn. Xam nga, yor lépp ba pare torox, yor lépp ba pare torox, ci yow lañ ko gis. Torox ba ne tot, jaroo dërëm biir Sénégal, jaroo dërëm ci àdduna bi, kenn respecté tu la, parce que xam nañ ne jaam nga, traître nga. Abdourahmane Diouf mi nga defal pacte moo tax mu taxaw war a défier le premier ministre. Ñu ne un gouvernement pastéfien, gouvernement état parti, parce que loolu mu mës a am Sénégal. Waaye yow nag da ngay jaam, yow nag da ngay traître, yow nag da ngay nit ku yées. Moo tax ña nga àndaloon xeex pendant des années, yow koy yaa ngi soog a wax lu tax nga ànd ak ñoom ci kóllëre, lu tax nga ànd ak ñoom ci ngor, parce que da nga leen a fen ba dugal leen. Looloo tax ki nga xam ne Abdourahmane Diouf taxaw na ne dafa joxe ay mili xaalis bu bëri la joxe pour ñu dig ko dara. Loolu nga ko dig nag mooy poste premier ministre, te ñemewoo folli ki fi ne. Essayez voir, essayez voir. Yow dootoo gouverner Sénégal, Diomaye. Ñun ak yow nekk Sénégal dootul nekk, ma ne dootul nekk. Ousmane Sonko rek nag, moom mi nga xam ne ndeysaan moom laa ci yërëm. Sonko yaaboo ku gën a gën ki Yàlla gërëm. Xam nga lu tax ma yërëm la, Sonko? Ndax da nga jël sa espoir def ko ci koo xam ne mbaam la, mérité wu ko. Da nga jël sa espoir teg ko ci koo xam ne tokaar la. Da nga jël sa espoir def ko ci koo xam ne day jaamu poosam lay jaamu, jaamuwul Sénégal. Da nga jël sa espoir teg ko ci koo xam ne jaam la mës a doon, dafa juddu nekk jaam. Nga jël li nga yoroon yépp jox ko, yaakaar ko. Mu waroon na nekk le passeur du projet, mu jël projet bi dil ko, dugal ci ay nit, bëgg a séddoog ñoom Sénégal. Loolu la Diomaye def. Diomaye, Sénégal bi doo ko séddoo kenn. Diomaye, yow yaay le premier président yi buy wàcc ñu ne la mets-toi à la disposition du Sénégal, te yow la ñu njëkk a tëj ci kaso bi, ndax yaay sàcc bu mag bi. Ma ne ñi nga digal, ñi nga bàyyi kaso, libéré leen. Amuñu, yow amoo droit téye kenn kaso, parce que yaay sàcc bu mag bi, yow yaay détourneur de deniers publics bu mag bi. Kon ñi nga dugal kaso, génne leen. Ay rapport moo leen épinglé de, mais rapport yooyu da nga ciy def chantage, parce que da nga bëgg opposition jàppale la. Yow, opposition bi yépp bu ñu dajaloon jàppale la, Macky Sall ci boppam, APR ak ñëpp bu ñu dajaloon jàppale la, yow billaahi wallaahi danañ la duma ba taqal la suuf. Tu es un tocard et tu vas rester un tocard. Tu vas rester derrière Ousmane Sonko. Moo tax nga dil jël ñu salte ñëpp, sàcc yeeg dëmm yeeg reykatu nit, dugal leen ci gouvernement bi. Diomaye, mënoo de, ba léegi mënagoo. Ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Gis nga suñu position, on est figé, on est devenu radical, parce que mbaam nga, parce que mérité woo la confiance des Sénégalais. Un président xaw ma cee, yow yaa woya di, yaa mata di. Diomaye, yaa tuuti bët, parce que da nga doon dil, far nga dugg ci dil boo xam ne Yàlla moo la toroxal, weer la. Yor lépp, ñu def la président du Sénégal, dara waru la ci, dara fekku la ci, mosoo génne sa un franc def ci. Ñuy sonn, rey suñuy doom, ñey rey ñëpp, xeex ba nga toog, nga ñëwoon ñu ginnaaw. Da nga foog ne yow di nga am lu sedd biir Sénégal. Yow say nelaw sax, nelaw sax dootoo ko defati. Diomaye, gis nga xale yi dee ñoo lay ante di fecc ci say xef. Deret yi ñu tuur ci ngay noyé wu tous les soirs. Deretu xale yi ñu tuur ci ngay noyé wu tous les soirs. Deret jooju moo lay ante, xale yi di fecc ci say xef, nga leen di gis te doo ci mën dara. Yow sa dund gi dee na la ko gënal. Dellool bagage yi, attanoo ko, parce que tokaar nga. Dellool bagage yi, attanoo ko, mënoo gérer sax sa biir kër bay gérer Sénégal. Dem di dil ak ay genre espèce su nit yoo xam ne ay Abdourahmane Diouf, di ko dikk ay poste, muy génne ay alalam di la jox. Alal jooju mu la jox, foo ko dugal? Parce que yow sa élection defoo ci un franc. Même sa Diomaye président bi, Diomaye président bi nga xam ne ñun ñoo ko créé, parce que Sonko président la woon 2020, 2019, ñu jël ko soppi ko def ko Diomaye président, sa un franc demu ci, sa dërëm dugg ci. Kon yow xaalis bi la Abdourahmane Diouf foo ko dugal, jox foo ko dugal? Kon sàcc nga, sàcc nga. Abdourahmane Diouf sàcc la, dealer la, yow moom yéen a yem. Waaye qui se ressemble s'assemble, yéen a yem. Gis nga suñu Ousmane mii, suñu càppaacoli bi, benn bëñ la te benn bëñ day weex. Dañ ko socc ba mu weex tàll, jox ko respect ba mu mat sëkk. Waxagul nag, bu waxee rek nag dëkk bi yëngu. Billaahi, ma ne Ousmane su waxee dëkk bi yëngu te dina wax. Xam nga nag lu la nax, Diomaye? Dangaa foogoon ne ñi génn wax ñépp ci Pastef kenn du génn wax. Yow tu comptais sur le silence des gens.
Parce que da nga foog ne nit ñi ay jaam lañu comme yow, dañuy préserver seen poste. Gis nga fii poste yow la tiital, parce que mosoo doon gat te doo doon gat biir Sénégal. Loolu moo tax yow la poste tiital Diomaye, mais tiitalul waa Pastef. Yow xam nga ne cadre Pastef amul kuy yeewu Pastef doon cadre na day ànd ak yow, parce que mérité wu, parce que ñoo la ëpp jàng, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp santé mentale. Diomaye, dama nga wuti psychiatre mu xool la, parce que yow tu n'es pas normal. Sa bopp bi dafa manqué ay rotele rotele yooyu nga dem ñu defal la ko ci. Wayadi, matadi, ñàkk jom, mën a wor, moo tax billaahi dootoo am jàmm biir Sénégal. Jàmm dootoo ko am. Dem di dil ak ay noonu Ousmane Sonko, di dil ak noonu askanu Sénégal, ñooñu nga xam ne gouvernement bu ñëw ñu bokk ci, ñooñu nga jël jëndaleen Ousmane Sonko. Moo tax jàmm dootoo ko am ci mim réew, ndax Satan, Satan ci boppam moom nga. Tu es le diable personnifié, Diomaye. Tu comptais nag sur le silence des gens, parce que da nga foogoon ne kenn du wax, kenn du génn. Ñëppay génn défier la, te dara nga ci mënul. Dàqal ñëpp, Diomaye. Xam nga soo mënee nooy def, ndeyi mbili gi ngay limogé, loolu rek ngay def nag. Gis nga dañuy toll foo xam ne gatsa gatsa gi, ñun xoolatuñu benn stabilité, déedéet, xoolatuñ ko de. Ousmane nag da koy xool moom, ndax gor la. Ousmane dafa taxaw ne leen liggéeyalu ma Diomaye, Sénégal laay liggéey, te loolu ci lay nekk ba xëy dee. Loolu nag ya ko Yàlla di fay. Diomaye, dellool bagage yi, attanoo ko. Démissionnel bu fekkee bëgg nga sa santé mentale, sa njaboot gi buñ la bëggoon, sa ndey ak sa baay ak say jabar suñ la bëggee, dañ la naan dellool bagage yi, attanoo ko, mënoo ko yor. Yow ñi nga nekkal sa respecté wuñ la, say jabar sa respecté wuñ la, parce que ay jabar yoo xam ne ñooy taxaw di la imposer, dañuy def fondation par force. Waaw, nga nangul leen ko, parce que dangaa jël waa Ndiaganiao yëpp dugal leen palais, dangaa jël waa Ndiaganiao yëpp dugal leen palais. Continuer nag ci sa sale boulot ak ñi la koy defal, ñi la koy defal. Waaye di mate di ay góor yoo xam ne ba leen di seen baay di fayal ñuy jàng juddooguloo, wala ba leen seen baay di fayal ñuy jàng xamuñu woon yow yaay kan. Ñooñu ñoo ñëw tey di defal le sale boulot, nekk biir présidence di la defal le sale boulot. Surtout nag sa apprenti juriste boobu, xaw ma nan Njaay, nga xam ne moo nekk biir palais, moom moo raw Ismaïla Madior Fall. Kooku moo lay defloo bêtise yu rëy rëy nga koy def sa moroom rakk, xaw ma sa rakk la, xaw ma Moustapha Ndiaye, koo xam turam na ma ko wax ci commentaire yi. Kooku moo lay def loolu sale boulot, parce que moom it c'est un corrompu de la première heure. Nga jënd ko. Diomaye, koo fi may kër dinañ nangu kër gi, koo fi may suuf dinañ nangu suuf si, koo fi jox ay milliards dinañ ko nangu. Te bu Ousmane Sonko nekkee président du Sénégal, yow yaay le premier président à payer, yow la ñuy njëkk a dugal kaso. Loolu def ko ci sa bopp. Ousmane Sonko amul état d'âme. Nee na lu ma bokkal ndey ak baay sax su defee lu mu war a def, tëj leen ko ci kaso bi. Dafa jub nag ndeysaan. Ak leen a gën, ak leen a gën. Dalli Ousmane Sonko moo la gën, Diomaye, gën lu taq ci yow. Dal Ousmane Sonko laa wax, dama ne moo la gën, gën lu taq ci yow. Ousmane du yow te doo moom, billaahi wallaahi. Ousmane du yow te doo moom. Toogal xaar nag, toogal xaar. Ñàkk jom, waaye di mata di tokaar bi nga doon. Say jabar sax respecté wuñu la, say doom waxi noppi. Nga bëgg ñun peuple sénégalais ñu respecté la, doo ko mës a am. Tu es un monstre, dëmm nga, nooxoon nga. Tu es un traître, tu es un hypocrite. Ba pare sa arrogance foo ko natt weesu na ko. Diomaye, sa arrogance, gis nga sa xol bu bon boobu sa xarit bi waxoon, Mor Sarr xaw ma ne danga ko ne yow sa xol dafa bon, dangaa iñaan, danga sentir ne nit ku iñaan nga. Iñaan googu Yàlla du ko dindi, parce que Yàlla dalaa bëgg dugal safara lakk la. Moo tax sa iñaan googu du ko mës a dindi. Ngay xëy di gën a wow, di mel ne matt, am lépp ba pare nekk lokk humaine. Moo la dal. Waaye di matt, ñàkk jom,